Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Haaj Babacar, delloo naa la nuyoo ak ziyaara ci bis bi.
Jërëjëf Oustaz, ñu ngi lay gërëm. Acca ci yóbbalu bés bi.
Waaw Haaj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw ci ku nga xam ne dafa bëgg a dindi inquiétude ci moom, dindi stress ci moom, mooy lu ñoo tuddi alham wal xamm, mooy lu la jaaxal mbaa muy jànnaxe loola, nga bëgg sunu borom dimbale la ba loolu dañ. Lii ngay def, Haaj Babacar, bis boo ko defee, bis boobu sunu borom jeexal na loolu ci sa yow. Mooy da ngay def astaghfirullah 300 yoon, def laa hawla wala quwwata illa billah 300 yoon, jàng benn alam nashrah 7 yoon, aaye bii lii ñeenti baat yi wala juróomi baat yi nga wax moom tamit 7 yoon, mooy nga wax wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina, wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Après nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Astaghfirullah 300, laa hawla wala quwwata 300, alam nashrah laka sadraka ba mu jeex 7 yoon, wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina 7 yoon, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Inquiétude yi nga am yépp ak stress yépp day dañ ci kàttanu Yàlla, incha Allah, ci barke Alquranul Karim. Haj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor.
RFM Matin.